Yi nga xamante ne yéen a safoo seen chaîne bi di La Jeunesse Autrement bi di KSTV, yéen a ngi ba tey ci seen émission bu préférée bi di Dawru Mara, ngeen gën ko xam ci Le Rôle de la femme. Tey nag, comme ni nga ko gisee, sama maam jeeg goro bu mag ak goro bu ndaw, gis nga lañ fi jot a développé. Mooy lan? Problème yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci kër yi, parce que seetlu nañu xale jigéen ñi nangootuñu sëy. Lan moo tax nangootuñu sëy seen goro yi? Ak kii la faute? Ndax goro yu mag yi la wala goro yu ndaw yi la? Xëy na bu ngeen déggee li nga xamante ne ñoom jot nañ ko fi développé, di ngeen xam fan la faute bi féete. Waaye nag maam, ba tey damay ñëwaat ci yéen. Yow sànq yaa ngi wax ci say biir wax nga ne dañ leen di liggéey. Dañ leen di liggéey, moom moo tax xale jigéen ñi, seen jëkkër yi lu ñu wax la ñu def ko.
Ñu def ko.
Loolu foo ko teg, maam?
Ah, ndax yow boo juree sax mu di la déggal, loo ko wax mu ne la waaw maman. Ah, léegi bu jabar ji ñëwee ca kër ga, loo ko wax mu ne sama yaay daal dafa bari wax, sama yaay daal nangam, yaay yow daal xanaa xamoo ne kii sa goro la, dootu la faralati de. Moom kay moom kee jabar ji rek lay faral. Loolu ñun boo ko defee dañ naan kii kay moom dafa féetoo, dafa féetee ak jabaram. Léegi man moom mënatumaa am dara ci sama doom, te lii du neen, ndax sama doom melul woon nii. Moom moo ñëw indaale ay débat débam, fexe ba moom sama doom ba mënatumaa am ci moom dara.
Mais parce que sa doom li mu bëgg jabaram moo ko koy jox.
Waaw, bu fekkee jabaram moo ko koy jox yi tamit.
Parce que sa doom jabaram mooy seytaaneem, parce que ñoom ñaar ñoo bëggante, mais malgré yaayam nga yor, mais da ngeen war a yem place yaay.
Ba mu nekkee xale bu ndaw ba doon magum jëmm.
Yéen a war a yem place yaay, xam ne yéen ay yaay ngeen.
Mais est-ce que yéen li ngeen waroon passé ak seen doom yi passé ngeen ko? Parce que man fi may ñëwaatee mooy sànq posé woon naa ko, mais faaw ma laaj la ko. Tey jii est-ce que du yéen intimité bi ngeen waroon am seen kër goro yi amoo leen ko, moo waral chaque jour bu ngeen sëy ngeen sëyuma ci kër goro, damay dem appartement?
Non, parce que ñun dañoo dem ba dañoo ragal. Xale jigéen léegi boo xoolee ñu bëri sëyee dañoo sax ragal a am jëkkër, ndax mère yi ñoo violent.
Xale yi sëyatuñu.
Non, mère yi dañoo agressif.
Mbaadu.
Dañ lay tong-tongal, di la buntu xatal, di la def loo xamante ni yow bul comprendre. Ñun xale jigéen ñi da ngay xale jigéen léegi boo xoolee xaaj bi goitre nañ.
Est-ce que xale jigéen tam bëgg nañ sëy?
Ana est-ce que Xale jigéen ñi bu ñu goitré kon
Ñu ngi sëy, ñii sëy. Ñii sëy, ñu ngi sëy ba léegi. Mère mu ngi naan ñun dañoo ñeme sëriñ, mais goro ñoo gën a ñeme sëriñ fuuf, ndax ñoom ñooy yeewu fajar di wis ay saafara ci biir kër yi.
Xale yi tamit noonu la ñuy def de. Xale yi koo ci ne xëyal bale, mu jël ndoxam def ko ci sat, mu dem jël saafaraam def ci satalaam, boo waxee mu ne poussière bi laay bañ mu dugg ma, jël di wis di wis di wis wis ba sa buntu néeg. Yooyu la ñuy def.
Mais bi lu muy wax
Yow xamuloo ñi xale yi, man maa leen xam.
Waaye maam, Dama leen di créer, man loolu seetlu naa ko, waaye dama yow yaa ngi
Daf ñuy créer rek. Daf ñuy créer
dara li nekk ci ñoom laay wax.
Waaye man maam, li ma lay laajaat mooy dafa am loo xamante ne ñun dañ koo seetlu, maanaam tey jii ku ne démb xam ne yéen démb seen sëy moo nekkoon lan? Sokk, comme ni nga ko waxee woon sànq. Wal.
Ak toggee mat.
Toggee mat.
Toggee këriñ.
Waaw, fu ngeen nekk du am sax am courant. Waaye tey alhamdulilah, ñu ngi ci jamono ji nga xamante ne sokk moom gisatuma ñu koy def wala bu bareetul.
Amatul.
Gaz dañuy toggee, ñu ngi am courant, ñu ngi am lépp. Yéen seen goro bu ndaw bu ñëwee, ngeen ne ko ngeen koy teg dara, maanaam da ngeen ko naan li ñu daj dajoo leen ko.
Nga daj ko.
Lan moo tax loolu? Te yéen xanaa du tax ngeen di def loolu te xam ne jamono dafay dox.
Waaye jamono dafay dox. Man moom bu fekkee dangaa nekk xale doon sama goro ñëw, macha Allah, ànd ak yar ak teggin, boo ma fa fekkee loo bëgg dinaa ci ànd ak yow. Waaye bu fekkee dangaa ñëw bëgg maa indil beneen kanam, dina am man tamit leneen nu may doxalee. Te loolu nag ci goro bu ndaw bi rek la. Gis nga xale bu fekkee dañ laa indi ci kër, ndax dañ ne jigéen dañ koy yar ñaari yoon. Jigéen waajuram dinañ ko yar, bu ñu ko yaree bu ñëwee ci kër jëkkëram, jëkkëram dina ko yar. Jikko ba mu amoon kër jëkkëram, kër yaayam, bu ñëwee kër jëkkëram da koy teg fële, jël jikkoy jëkkëram, moom la war a toogee. Bu nekkee ak goroom, bu fekkee goro ba dafa bon nag ba mel ni man, kooku moom xam naa ne day gën a bon. Waaye bu goro ba baaxee moom day gën a baax rek, ndax da koy yemale ci jaarale ci yoonu baax. Bu ko defee dina xam ne lii kat léegi lii xewi na, lii amatul kat. Wax dëgg Yàlla, sama doom sax bu bëggee taxaw ne ah man de diw da damaa bëgg mu soq lii mbaa mu def lii, ma ne la eh kii kat moom bugguma mu def loolu, ndax loolu amatul, amatul fenn. Waaw, bu ko soqloo, bu ko fóotloo, fekk na nag xale ba yem na fa mu war a yem, ñëw na indil na ma yar, ah indil na ma teggin. Waaye bu fekkee xale bi dafa ñëw indil ma beneen kanam, man tam beneen kanam laa koy won, ndax xale yi tey ñoo mel noonu. Waaw, buñ la wanee lii rek won leen ko, waaye buñ la wanee lii ngay raay raayal ci sa kaw digg bopp bi. Gisoo sama goro bi ni may def, ci sa digg bopp bi la ñuy jaar dem, da ngay defanteeg ñoom.
Dëgg la.
Mais des fois tamit di nga gis jigéen bi nga xamante ni bëgg na sëy lool, fekk góor bu sikk. Muy négocier.
Di mocc goro bi di gën a yéeg. Muy négocier di mocc goro bi di gën a yéeg.
Mooy goro yi nga xam Deux visages lañu am maanaam.
Mooy goro bi nga xamante nii sa jëkkër bu wàccee ñu naan la: "Sofia, yaa ngi ci jàmm?" Di la neexal, mais bu sa jëkkër demee bëccëg gi liñ lay mugalee, yow bul sax comprendre.
Ba sa jëkkër du comprendre.
Ba sa jëkkër du comprendre. Léegi soo ko defee yow, bu sa jëkkër wàccee fekk yow yaa ngi misère di ko expliquer, mu naan la: "Soo yow da ngaa bëri problème."
Sama yaay melul noonu.
Sama yaay melul noonu. Fekk na sa yaay neex sedd ray la lam lay def ci suuf ak bu sa jëkkër wàccee lam lay wan, c'est diamétralement opposé.
Loolu day am.
Maa moo tax yéen ngeen agressif.
Moo tax ñun tamit, ah, ñun non, ñun jigéen ñi agressif ñu, ñun sëy moo ñu ñor. Man ko dama jàpp ne jigéen bu baax bu ne bëgg a am ëllëg ay doom yi baax, parce que li ñuy wax naan sëy kaani la ak lem. Lem bi tuuti la, mais li suuf yëpp kaani la.
Kaani la.
Mais bu fekkee ne yow da ngay sëy bëgg a bànneexoo àdduna, ëllëg ak si biir say njaboot du ñu mës a tedd, parce que sëy foog nga métti lu si daj ci naqar pour ëllëg ak si biir nga mën see am ay njaboot yu barke. Kon ñun bëgg nañ sëy, ñii sëy it ñu ngi sëy, mais mën naa ne du ma ne ñëpp la, parce que loo gis ci àdduna am na lu baax comme am na lu bon. Am na ay belle-sœur yu baax, am na ay belle-mère yu bon, mais am na ay belle-mère yoo xamante ni mën naa ne ñooy tax jigéen ñi di soxor, ñooy tax jigéen ñi di fippu. Ñoom la de.
Ñoom la.
Waaw, man am na li ma ci bëgg a wax rek mooy, xam nga, ku nekk ak na ngay doxale, ku nekk ak na ngay doxale. Man de suma gis-gis, goro seddalu ma de, mais damay wax sama gis-gis. Li ma gis ci goro mooy goro bu góor. Xam nga, goro bu jigéen ku mag ki, li mu war a doxalee ak goroom, su fekkee bëgg naa am doomam, mooy su fekkente ne sama doom indil na ma jabar ci biir kër gi, xale bi du man waruma koo jàpp goro, waruma koo jàpp goro. Damaa war a téye xale bi comme doom ji ma jur, ndax doom ji nga jur dina la tooñ ci biir kër gi, nga defante kook moom, ngeen jeexal ko ci biir kër gi, te du tee ngeen àndaat. Ndax képp ku ne mën naa am goro te goro bi bu ñëwee du ma wax ak moom, boobu goro du fa toog, parce que nit ak nit bu ñu toogee foog ñu wax, mënta ñàkk. Mais bu fekkente ni aussi yow mel nga noonu, yow goro bu mag bi, nga am xale bu ñu la indil mu baax, am yar, am teggin, kooku moom da nga koy uuf te di ko dimbale. Bu fekkente ne nag yow dangaa mel noonu, am na xale yoo xam ne boo melee noonu du tee ñoom nañu mel, dañ koy may mel rek.
Waaw, jikko la.
Moo tax affaire bi jikko la, léeg-léeg mu nekk ci ku mag ki, léeg-léeg mu nekk ci ku ndaw ki. Am na xale yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy ñëw ànd ak yar ak teggin, baax ba bëgg a dee, waaye am mag ñoo xam ne ñi mel ni man dañ lay toroxal, di la dugal ci ay gaam yoo xam ne yow sax xamoo woon loolu. Te fi mu nekk nii nag góor ñi takkatuñu. Kon kenn ku ci am ku la bëgg, yor la, dugal la sa biir kii, biir këram, di la dundal, di la wodd, Yàlla dimbale la ba nga jubóog sa goro, toogal ci sa weti goro.
Surtout loolu.
Waaw, ndax mag ñi tamit xëy na ay léeg-léeg ñu yàq, mais dañuy defar de. Parce que am na ay problème yoo xam ne boo nekkee sa jëkkër ci biir appartement, wóor na Yàlla sa sëy dina gaaw a tas. Mais am na yoo xam ne boo nekkee sa goro, bu dee goro bu baax, dina la dimbale ba sëy boobu bu soobee Yàlla dara du fa jóge.
Dëgg la.
Waaw, man daal loolu laa leen di conseillé.
Macha Allah, macha Allah, maam, li nga waxati am na solo. Mbokki internet yi, defe naa li ñu wax fii jot neex na leen lool. Muy tey suñu thème tey bi nekkoon entre belle-mère yi ak belle-fille yi, li nga xamante ne moom la goro bu ndaw wax ak goro bu mag wax. Yaakaar nañu neex na leen te dégg ngeen ko bu baax. Li ñu cërale woon ci waxtu nag dafa mel ne daal dafa daal di jeex, donte ne doyaluñu. Moo tax rek dañuy wax li nga xamante ne moom mooy solution yi ak li nga xamante ne moom mooy conseil yi nga xamante ne moom lañ leen di jox. Kon li ma ko waxee chaque jour rek, dañoo ñëw pour fàttali nit ñi, parce que amaan am na ñoo xamante ne bëgg nañu waaye xamuñu ban yoon la ñuy jaar pour baax, wala ban yoon la ñuy def, ban yoon la ñuy jaar pour defal seen néegu sëy. Moo tax rek chaque jour ñuy indi ay thèmes yoo xamante ne amaana dina leen neex wala boog dina leen jëriñ. Sofia, ci moom la ñuy njëkkee. Sofia, émission bi macha Allah neexoon na lool, bëgguñu woon sax mu jeex. Li nga wax am na solo, ba tax na dama la naan lan mooy li nga xamante ne moom ngay conseiller ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan à travers KS TV ci émission bi di Le rôle de la femme, en tant que jigéen, en tant que xale, parce que instant bi gis nañu xale yi rek ñoom ñooy sëy, xale yi rek ñoom ñoo bëgg sëy, waaye amaana xamuñu nu ñuy def, ban yoon la ñuy jaay. Tey boo amoon ban conseil bi nga leen di jox, lan lay doon?
Ah, émission bi nag dëgg Yàlla neex na. Amaana tamit jëlee nañ ci ay leçons, jëlee nañ ci njëriñ.
Effectivement.
Bon, su ma amee li nga xamante ni moom laay conseillé jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy, li ma leen wax mooy sëy neexul. Amul benn sëy boo xamante ni neex na ci àdduna. Munoo ne rek man ak sama jëkkër ñooy dëkk. Jigéen buy sëy da nga war a muñ pour ëllëg nga mën cee am ay jabar yu baax. Di wax jigéen ñi tamit ne leen goro du wujj. Goro da nga ko war a tarbiwu. Goro da nga ko war a déggal. Goro da nga ko war a jàppee ni yaay ji la sukk jur. Goro du loo xamante ni nii à chaque fois da nga koy mbugal ak di ko teg yenn coono yi, ndax moom mënu ma ne da nga bëgg sa jëkkër ba pare jël sa goro di ko def wujj.
Effectivement.
Loolu moom d'accord ma ci. Di leen gën a digal rek ñu muñ. Te xam ne benn sëy neexul. Te sëy mën naa ne kaani la ak lem.
Boo si mujjee kaani bi, amaana ëllëg say njaboot mooy loolu du baax. Mais tamit nga mujjee lem bi tamit mooy njaboot gi nga xamante ni ëllëg dinañ la tarbiwu. Di leen digale ngeen ñu gën a jàpp daal te xam ne sëy neexul, gën a góorgóorlu aussi.
Sëy neexul, waaye boo ko neexalee mu neex.
Waaw, boo ko neexalee mu neex, si kaw nga toj sa xol bi tamit di muñ.
Effectivement.
Mais bul na rek man maag sama jëkkër rek sëy du jëkkër. Mën naa ne sëy amul fenn foo xamante ni bind nañ ne goro yeeg njëkk yeeg wujju peccooga yi si sëy lañu bokk.
Effectivement.
Mais mën naa ne ñoom xorom lañ ci ndax ñooy jàpp si sëy bi.
Dëgg la.
Kon boobu nañ jéem a góorgóorlu bu baax, jéem a jàpp bu baax. Merci.
Ah, jërëjëf Sophia, macha Allah, li nga développé am na solo lool lool. Li nga conseillé mbokki jigéen ñi, am naa yaakaar ne dégg nañ ko. Comme li nga wax léegi rek, sëy neexul, waaye boo ko neexalee rek mu daal di neex. Àdduna fii dara neexul, waaye loo neexal rek toj sa xol bi, comme ni nga ko wax, di muñ. Man damaa gis ne léegi muñatuñu. Amaana bu ñu doon muñ rek, problème yu bari du am. Dañuy ñëw rek ci suñu maam. Maam booy, nga wax ne lan mooy li nga xamante ne mu ngay conseillé say doom, say sët, ñi nga xamante ne ñoo ngi lay suivre. Wax dëgg neex Yàlla, soxla nañ ko, parce que tey am na ñu bëri ñoo xam ñi nga am ay problème sax, certes duñu am kuñ ko wax. Amaana fii la ñuy jaaree résoudre seen problème yu bari. Tey conseil ban ngay jox suñu mbokk jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi seen biir néegu sëy, wala ñi nga xamante ne sax bëgg nañoo sëy waaye ragal nañ bu mënaguñoo dugg ndax xamuñu fu ñuy teg seen tànk, ndax ni jamono ji mel?
Waaw soxna, kontaan naa trop ci laaj bi nga laaj nii. Man li may conseillé xale yi mooy bu ñu ragal sëy, nañ dugg, nañ sëy. Parce que sëy mooy ndamal jeeg. Te jigéen balaa am valeur day am jëkkër. Loo rafet rafet, loo am am situation, boo amulee jëkkër des na. Léegi dama leen di conseillé rek ne leen bu ñu ragal kër goro. Parce que fi mu nekk nii, li woon woon na. Soq ak wol ak fóot yooyu jóge na fi. Loolu amatul, kenn du ko teg kenn. Soo demee sa kër goro, uuful ci moom. Xamal ko ne ko sama yaay nga. Man du ma doo sama goro, sama yaay nga. Boo defee loolu, di téye ko ni yaay jega bàyyi sa kër. Su fekkee dangaa nekk xale boo xamante ne joxoon nga cër sa yaay.
Effectivement.
Cër boobu da nga ko indi nga jox ko sa goro. Boo ko ko joxee ak goro ba nu mu mënti mel, dina la téye. Su fekkente ne wan nga ko ko téyewu la, seetal xarit bi ko gën a jege. Nga woo ko ba mu ñëw, nga wax ak moom, mu wax ak moom. Bu ko defee kooku mën na laa dimbale. Ndax itamit sëy nekk na loo xamante ne nii fi mu nekk nii dafa jafe. Te léegi buñ ne diw takk nañ ko, buñ ne nii rek mu ñu ne tas na. Te boo demee sa appartement, yow xale nga, xamaguloo dara ci sëy. Yow ki la takk nii xale la, xamagul dara. Léegi yéen bu ngeen demee, bu ngeen benn xuloo bu ndaw rek mën na yàq seen diggante. Te fekk na xëy na boo nekkoon sa weti goro du yàqu. Ah, kon nañu góorgóorlu ñun goro yu mag yi tamit, ñu fexe nag yore xale yi, téye leen comme ni suñu doom yi ñu jur. Waaw, ndax ku ci nekk sa doom fa muy sëy, bugguloo ñu def ko lu ko naqari. Kon nag kon téye noonu sa doom. Man de noonu laa téye samay goro te ñoonu laa leen di conseil. Nañ téye goro yi ndaw yi. Ñu jàppale leen. Yéen leen li xale yi dañoo xamul.
Xamuñu.
Xamuñu. Yow da ngeen di woo di leen conseiller. Boo defee loolu xale yi dinañ toog. Man daal loolu laa amoon ci li ma ciy doon, ngeen baal ma àq. Kii bi dañ neex na, waxtaan neex na trop, wax dëgg Yàlla. Bu ñu sañoon du yem fii.
Dëgg la.
Waaye nag lu neex moom du Du doy.
Du doy. Dëgg la.
Nañ ko yemal fii ba beneen yoon.
Ok, jërëjëf Mame Boye, macha Allah, li nga wax ci goroy ndaw yi, goroy mag yi, yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ ko, ndax wax nga lu am solo. Da amaana xale yi dañoo xamul, bu ñu xamoon rek tey jii gën a xam fu ñuy teg seen tànk, ndax ñu bëri seen kër yaay sax duñ fa yaroo. Da ngay gis ñu bëri ba ñëwee seen kër goro yi, ci lañ defaru, ci lañ xam luy àdduna, ci lañ xam luy sëy. Kon boog goro bu xam, goro bu nite am na solo bu baax a baax a baax. Waaye macha Allah, di kontaan bu baax itam ci ñëw bi nga ñëw yow Sofia, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Mbokki internet yi nga xamante ne yéen a safoo seen chaîne bi di KS TV, la jeunesse autrement, rawatina seen émission bi di Dawrul Mar'a, le rôle de la femme. Tey ñu indi woon problème bi nga xamante ne mooy am entre les belles-filles et les belles-mères. Di wax rek juste chaque jour, comme ni ma koy waxee, ñëwuñu pour jàngal kenn, dañoo ñëw rek ngir fàttali, ndaxte suñu borom moom moo ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Moo tax chaque jour ñuy fàttali, ndax fàttali gën a jariñ, ndax am na ñoo xamante ne xamuñu, waaye am na ñoo xamante ne xam nañ ngeen seen xel ñoo fatu. Ba tax na rek may bàyyiloo xel tamit ci goro yi, parce que parfois nga gis sa doom du am situation bu baax, wala boo dina am waaye mënulul boppam carrément, mu am soxna soo xamante ne alhamdulilah mën na boppam, mi ngi defaral boppam, nga yaakaar ne sa doom lu mu am rek kooku la ko jox, fekk na kooku au contraire day defaral boppam sax di defaral borom këram. Kon goro itam nañ bàyyi xel bu baax ci loolu. Sa goro bu ndaw du sa wujju, du sa wujju, du sa concurrent.
Au contraire, da nga ko war a jàppale, ndax ki bàyyi kër ndey, bàyyi kër baay, ñëw ci sa doom ne moom la, kooku da nga ko war a jàppale. Waaye tamit gore ndaw yi nañ bàyyi xel bu baax ne ki nga xamante ne moo la jural sa borom kër, kooku yaral la ko ba nga gis ko bëgg ko, kooku mënuloo koo fay. Kon defe naa sotti ci la ak def ci, bu ñu jàppalantee rek kër ga dafay daal di neex. Nañuy comprendre ante, nañuy bàyyante xel, surtout loolu, ndax la plupart problème yu bëri yëpp ñàkk bàyyante xel la. Àdduna dara yàggul, démb la, tey, suba, kon lépp ci ay nettali lay mujj. Nañuy bàyyante xel, nañuy rafetal diggante yi, c'est très important. Kon lépp loo xamante ne su dee wax nañ ko tamit ndënkte, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Suñu intention du lu wax lépp lu ñu wax mu daal di jub, lépp lu ñu wax mu jóge ci suñuy xol dem ci seeni xol, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon, incha Allahu rabbi, ci seen émission bii di Dawrul Mar'a, le rôle de la femme, ci seen chaîne préférée bi, La Jeunesse autrement dit, KSTV. Waaye nag mënuñoo tëj sans remercier suñu équipe technique yëpp. Ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.